Waxal mère Woré.
Mère Woré, looy wax?
Li nga wax léegi.
Loo wax léegi?
Lay wax sa xarit.
C'est mon cœur.
Ndeysaan.
Kooku moom maa ngi moom à vie.
Ndeysaan.
Nit ku baax, nit ku gore, nit ku bëri yërmande te bëri njariñ lool. Bi mu demee, réew mi xam nañ ne Ablaye Wade dem na. Ñëpp a ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Daara Wade njaag, fara Wade njaag, yokkuma ca soggum xeer giran dem baa nga dee bitiw njaag ak njoogu.
Mais Sénégalais yi neen da ngaa pànk.
Waaw, maam yooyu ñu tooñ nag. Waalo ba góor ña xeexee ba jeex tàkk dee. Sunu maam yi dañoo taal seen bopp ci néegu ñax ne kenn du leen ko nettali. Looloo ñu tooñ ñun, buñ tasee ñoom yombal xëy am dañ leen di dóor de, ndax luñ dal rek ñooñu ko teg. Sunu maam yu jigéen yooyu ñooñu rey. Di ñaan Karim ñëw, kenn mënta mucc ci yéen.
Tey dañ la fekk kër Baye Abdou Karim ci màggal Sa diggante ak Baye Karim.
ci màggal gi.
Yii kooku Kooku dafa bëri kóllëre.
seede yu rafet yu mu wax si yow. Ndeysaan.
Parce que bëri kóllëre paasewul ba fii yépp amul. Maak moom tey bi mu ne yàng maak moom.
Ndeysaan.
Moo taxawee ci buntu kër gi mbaa ko taxaw ci buntu kër gi ne ca soxna waree laa jóge rek. Baye Karim dana la uuf, ñaanal la, teral la, nga ñibbi. Dañ koy ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér, di ko dénkaat nag Karim Meïssa Wade. Li ma ko wax rek, ku ñëw na ko ñaanal, teral ko, jox ko photocopie, waaye original bi moom man la koy jox, ma teg ko ci loxo Karim ak Ablaye Wade. Loolu moom bañu ma ci dara. Original bi moom, ñaanu original bi moom.
Kon yéen a ngi waajal 2024.
Waaw, yàlla nañ ko fekk te tal ko, te yaakaar nañ ne dinañ ci am ndam. Yàlla mi maye ndam nag, yàlla nañu ko Yàlla may.
Ñeneen ñi fi ñëw ñëpp photocopie lañ leen di jox.
Photocopie ku ciy ree ne dem naa ca sëñ ba ma ree rek, original bi moom mu ngi ma téye. Wax dëggal na ko ci seen kanam.
Waaw.
Dëggal na ko, yéen a ngi toog.
Léegi léegi wax na.
Original bi ñoo ko moom.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf Taware.
Surtout monsieur Sarr Fari Diop biñ jam talaatay ndeer jam jëw din jam monsieur Sarr tant yóbbuloo da kër Nene Diop maar su ñaaree di ko ragal. Surtout Kumba Ngali mooyo maa caam Jurbel, Aram Bakar mooyo maa caam Jurbel. Foofu lañ bokkee ak Alaaji Abdul Aziz Dabaax Bakar rek dara maan aram loo Kumba caam bañ penda Malick. Kookoy sans peur et sans reproche. C'est le président des cœurs et des esprits. À vie.
Waay mère Woré waay.
Asalaamaaleykum, yaa ba nuyu nañu la.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Lan moo waraloon tey sa teewaay fii nii kër Sëñ Abdou Karim?
Kër Abdou Karim, maa ngi leen di nuyu d'abord, di leen gërëm, di leen sant ci liggéey bu rafet bi ngeen di liggéey. Ñëw nag ci màggalu Touba ji, màggalu maam borom Touba, maam borom Touba, maam Jaara Buso. Te képp kuy jigéen rek war ngaa mën a roy si maam Jaara Buso. Loolu moo ñu indi tey ñuy màggal si, di màggal si liggéey bu rafet bi Sëriñ Touba liggéey ba àdduna bi yëpp di ko fekk si. Àdduna bi yëpp nag moo ñëw jël avion ak i gâteau, bateau ak i gaal, ba welo sax ñëw na. Loolu nag maam borom Touba moo ko liggéeyoon. Ñuy ànd ak seek Adja Woré Sarr mu baax, di suñu xarit, di suñu idole, di suñu référence. Macha Allah, macha Allah. Ñu ànd ak moom ci politique bi, muy politique di jàppale président Ablaye Wade, Abdou Karim Meïssa Wade. Ñu ñëwoon nag fii ci kër sëriñ bi, sëriñ bi dalal ñu. Sëriñ bi nag dalal ñu, dalal Adja Woré Sarr, Adja Woré Sarr ànd ak ñun mu dalal ñu. Wax wax ju rafet yi mu wax ngeen jële ko fi.
Foofu lañ bëggoon a dugg sax. Sëñ bi témoignage yu mu def si mère Woré, yow nan nga ko jàngatee, nan nga ko gisee?
Waaw, sëriñ bi dafa am kóllëre, ndax dégg nga Adja Woré Sarr ba mu ko waxee, nee na ko du xaalis moo tax nga di ma recevoir, du sama juddu, du sama taar, du sama dara. Yàlla moo ñu ba masa boole ba ma nekkee xale di la jox ay addiye yi 500 ak 200, nga jàpp ci loolu, jàpp ci loolu di ma ñaanal, may daw di la ñaanal ba tey ma man fee indi li ma fi may indi ànd ak sama mbooloo. Ma ñëw nga bàyyi ñëpp recevoir ma maag sama mbooloo. Yéen dégg ngeen loolu Adja Woré wax ko sëñ bi. Kon ñu ngi si sant di ci gërëm bu baax a baax a baax, ndax ñun ñii toog fii bul wante ak Adja Woré amaana duñu gis sëriñ bi. Kon ñu ngi nuyu Adja Woré, di ko gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla. Li nga xam te ni sëñ bi loolu la ko wax, ne ko bérél rek waaye bérél rek waaye ñooy daan. Bi mu koy wax yéen a ngi toog.
Ana Karim Meïssa Wade?
Karim mu ngi ñëw incha Allah. Dégg nga léegi sëriñ bi wax ko, nee na incha Allahu taala Sénégal fii Ku ko nar a taal yaay tàkk. Ndax Sénégal fi mu nekkee ni ñun dañu am base. Base bi mooy li nga xam te ni moom la ñu Yàlla jox muy Sëñ Touba. Ñu bàyyi fi ñaan gi mu fi ñaan, ay doomam bàyyi ko fi, ay sëtam ñëw di ko feddali. Kon xam nga ne ñun Sénégal du cuune. Déedéet, ñun lu ñu sumb rek nañ ko daañ, incha Allah. Sénégal fii dañu am base.
May wax, ma lay laajal beneen question muy ana Abdoulaye Wade gi ñu ngi koy gis mu def sortie, tout ça.
Waaw, moom mag la, mu ngi liggéey ci suuf. Léegi Abdoulaye Wade amatul di wax ci kaw, day wax ne lii def leen nii, ñu def loolu, parce que ñun mooy suñu idole, mooy suñu référence. Abdoulaye Wade am na fit, am na fulla, am na fayda, xam na li muy def, xam na li muy liggéey.
Mais waa PDS ñu bëri dañuy wax ne Sénégal suñu amoon ñett ñu mel ne maire Woré Sarr, seen parti bi day avancé.
Waaye yow, benn bi sax doy nañu, macha Allah, benn bii sax doy nañu.
Si pànk wala si lan?
Si mën a liggéey, xam fi muy teg tànkam te kenn yabu ko. Waaw, ndax président Ablaye Wade moo ko jàngal, mu topp si tànki président Ablaye Wade. Te président Ablaye Wade, xam nga ne ku mu mas a dóor, ku mu mas a du daw daal.
Ragalul.
Ragalul. Xeex bu mu mas a jiite mooy jiitu ci kanam.
Lan la wax Antoine Félix Diome?
Loolu moom man duma ci tontu. Man li may tontu rek mooy li nga xam te ni mooy PDS. Ñun suñu liggéey, nu ñuy def ba suñu mbooloo taxaw, nu ñuy def ba liggéey ba nga xam te bu Karim Wade ñëwee, ñu dóor ko rek mu daal mu nekk président de la République de tous les Sénégalais.
Ñu gis yaa booy sànq ki nga xamante ne mooy suñu yaay Woré Sarr, sëñ bi waxtaan na ak moom, mu ne ko Karim dina ñëw, bis bu ñëwee dina am nu ma def ak moom. Moom it mu oyof lool, ne ko bu ñëwee dama bëgg mu nekk président de la République. Te pourtant moom tey buñ ko joxoon réew mi, moom rek mën na koo defar, waaye oyof teemam ak yaatoom, mu ne sëñ bi bu Karim ñëwee nga jàpp si mu nekk président de la République.
Waaw, dafa óolu sëriñ bi, macha Allah. Te déggal sëriñ bi lu ma ko tontu, nee na ko yow bu xeex jotee, bérél rek may xeex xeex bi.
Wallaay dëgg.
May bëri, waaw.
Te xam nga ne mer sëñ bi li mu wax, bi mu koy wax mbooloo mi nekk ci salle bi, yéen gis ngeen ko, xam nga ne kooku li muy wax am na fu mu ko teg. Sëriñ bi moom dafa ñu yàgg a yor nag kër gii bi muy soog a commencé. PDS ñoo fi jëkk dal, man ci ñi ko dëkk dalal ci laa bokk. Mu dalal ñu, jox ñu salle bu rëy, pantara la ñu defal xéewal ba mu fees tepp. Kon sëriñ bi bu taxawee ne Karim Wade ñaan gi mu koy ñaanal dina ci taxaw, ñu war koo gëm.
Nan ngeen di waajalee 2024?
Ah, waajal rek, xaar suñu président, xaar président Ablaye Wade yi mu ñuy jox, def leen nii, def leen nii, waxe leen nii, ñu topp si tànkam rek, parce que président Ablaye Wade moom booy ànd ak moom doo tiit de, da ngay am fit te da ngay ñeme li nga def.
Sa mot de la fin lan la?
Ah, di leen gërëm rek yéen xale yi, yal na Yàlla barkeel leen, waaye barkeel réew mi, indi jàmm ci réew mi, boole nu jàmm, indi Karim Wade mu ñëw nekk président de la République de tous les Sénégalais, suñu xarit, suñu idole, suñu référence nga xam ne moom la ñuy tiitaroo, Adja Woré Sarr, topp ci ginnaam, téye ko ba biir palais, ànd ak mbooloom ñu dugal biir palais, ñun ñëpp ñu fekke ko total. Lépp loo xam ne président Ablaye Wade doon na ko nisar pour liggéey ko ci Sénégal, yal na ko Yàlla yebal Karim Wade mu liggéey ko ba Sénégalais yépp gis ci seen bopp, ba benn xale dootul jël gaal, benn xale dootul dee, xale yépp am liggéey lu ñuy liggéey di teral seen waajur. Ndax xale yi lu leen di tax a dee mooy sama dama bëgg teral sama yaay. Loolu ñun yaay yépp da suñu yaram daf si daw. Ñu sañoon nag Karim Wade Yàlla si boppam indi ko ak ñaan yi fi, ñaan yu baax yi fi am, lépp loo xam ne xale yi doon nañ koy xeex rek, ñu gis ko si Karim Wade. Loolu la ñuy ñaan.
Merci.
Jërëjëf.
Au revoir.